Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Xaadimu Rasuul du laal xaalis, lew ak bañ a lew a ci yam. Kaamilu alquran rek lay laal, wax ne kii de moom laa dëkkaaleel, lu mu ne Bàmba defal ma def, lu mu ne ma bàyyil ma bàyyi, moom laa topp ba doon alquran jiy dox. Li yàlla tere laalu ma ci dara, lim digle yépp ci laa nekk. Ba waa ji ñëwee fekk ko mu toog, daf ko ne damay jébbalu si. Sëñ Bàmba ne ko xam nga luy jébbaloo? Mu ne ko jox la sama bopp. Mu ne ko baax na ba déwén. Ca déwén sa mu dellu si, indi ay naaru góor, bu doon jamono ji indi ay 4 4 8 8 yépp moo leen moom ak i coggam, ñu ñëw gaare. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na balaa la sëñ Bamba di jaaxal, loo bëri le bëri le, soo mujjee ñëw yow le mujjee recevoir rangi rek. Nee na benn waay mës na ñëw ci bunt bi, en parenthèse la, su ma ko fàtte ngeen fàttali ma ko, ki ko seet si woon. Nee na ñëw ci bunt bi di ko rang, dégg ne Xaadimu Rasuul daa bëgg gura. Xam nga murid moom bu ñuy daanu duñ daanu ndànk, ñoom dañuy jógee ci asamaan si ne ci tëli bi taal, parce que sëñ Bàmba lañ gëm. Waaw, xanaa ku bëgg gura benn kilo doy na, am déet? Wala boog 2 kilo. Waa ji jënd pañe, pañe gura mel na. Cheikh Abdoul Ahad nee na mu ñëw topp rangi, gars yi avancé muy pousse di avancé, gars yi avancé muy pousse di avancé, gars yi avancé muy pousse di avancé, ba yegg ci Xaadimul Mustafa mu mujjee yegg. Nee na sëñ Bàmba nag li ci gën a yéeme, loo ko jox da lay laaj loo ci jublu. Wax na dëgg, farata la di. Loo ko jox mu ne loo xam nga, mais c'est ça. Sëriñ Tuubaa ne ko lu waral góor gi? Mu ne ko Mbàkke dégg ne dangaa bëgg góor. Mu ne ko jëlal, wallaay Cheikh Abdou Lahad ko maa ngi bànd, jëlal sa góor ca biti. Man tuddewoo ma bëgg yàlla, tuddewoo ma bëgg yonent bi, nga may tuddee bëgg gura. Yàlla bind ma aw ma lu may bëgg lu dul gura. Nee nañ keroog la xaraamal gura ci boppam, sulli lu mboolem njaarim lu fa nekkoon ci gura, ñu sulli ko génn kër gi. Keroog la bàyyi gura ndax bëgg gura rek. Soo doon maag yéen, dama leen ciy boole yéen sidi, boole ci ñi ñuy seetaan. Bu doon maag yéen ma indi nit ñëw jox ñu 1 million, nga ne Iran tax ma ne la damaa dégg da ngaa bëgg xaalis, damaa naan la lool lool laa ko bëgg. Waaw, sëñ Touba ne ko ca biti yaag sa gura gi, man lu ma nit di askane lu dul bëgg yàlla wala bëgg yonent bi tooñ nga ma. Keroog la xaraamal boppam ci gura ndax bëgg gura.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp.